Vie ñun Macky mooy suñ président à vie. Donc décision bii mu jël, décision gor la. Tey wane na ne un grand homme bi ñuy wax tey, Sall Ngaari wane na ko tey, gor la, garmi la, parce que lii mu def nii, lii mu def nii, gor rek ko mën a def, parce que wane na ne fokkalewul, maanaam moom Sénégal moo ko tax a jóg, Sénégal moo ko tax a jóg. Tey jii ñu doon ŋawti ŋawti di mbépp mbéppi rek, ñëpp xanaa war nañoo rus. J'espère que dootuñ waxati ñoom, nañ far rek noppi, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, buñ fi ubbeeti seen gémmiñ yi di mbéb mbéb. Gis nga Macky Sall, président Macky Sall, ku ko munta remercier ci lii mu def, bul ko xas, nga tëj sa gémmiñ. Loolu daal laa am lu may wax, franchement parler, gàcce ngaalaama. Te fu mu jublu yal na fa yiw Yàlla jublu.
D'accord, depuis loolu itam ñu ngi dégg ci ñenn ñi nga xam ne ay politiciens la, ñu naan parti bi moom bu Macky Sall demee rek dafay tas. Loolu tamit da nga koy dëggal wala?
Waxi nit ku rus la, waxi nit ku rus la, parce que ñoom ñëpp wër nañ télé yi, fena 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 ba seen xol sedd, naan Macky day def troisième mandat, Macky day def troisième mandat. Nit mënoo koo jiitu ci nuñ koy waxatee ci mbaram te xamoo, maanaam nit luñ naan olof lu muy naan bul waa paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Tànk bul toj gémmiñu Sàmba tànk xamoo lu muy wëlis. Ñoom nag dañoo wër fena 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 fen ba seen xol maam sedd. Fu mu nekk nii amatuñ luñ fen, parce que Macky da leen dóor quatre appuis bu set wecc la leen dóor. Fu mu nekk nii nag amatuñ luñ wax, lenn rek a leen dese mooy sos Macky teg na fi diw, Macky teg na fi diw, te alors que ne xamuñ ci gat dara, leeru leen ci, parce que dañoo sososot. Xam nga ku mun fen, fen moom fu mu nekk nii challenge la Sénégal, ndax ñoom ñoo ko fi indi. Léegi amul mag, amul xale, kenn rusatut a fen, ñëppay fen fu mu nekk nii. Léegi nag ñoom fen ci seen dareet la. Fu mu nekk nii dañuy bëgg di fen ba Macky jóge palais ñibbi këram, ñuy continuer di fen. Waate nag dinañ ko rëccu kan bëcc ki ndara kaamu.
D'accord, looy wax ci Mimi Touré?
Kooku moom maire bu perte la. Awma dara lu may wax ci moom ndax daf may tardé te man damaa nekk ci sama yoon. Maire bu perte la, awma dara lu may wax ak moom, man damaa nekk sama yoon, Macky rek laay topp, topp ma keneen.
Macky Sall moo ko ko def. Mimi Touré buñ ko xamee te président Macky Sall moo tax. Moo ko def premier ministre, moo ko jox poste buñ ko mun di jox, président Macky Sall moo tax. Alors que tey bu demee ba tey mu woor di xas président Macky Sall, faale wuñu ko. En tout cas alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci discours président Macky Sall bi di ko ne APR du mës a tas, kum ñu tegal rek ñu ngi ci ginnaawam, du mës a tas. Mais sant nañ Yàlla nag nu mu def nii comme ça sos yeeg mooy rey ndaw ñi mooy nii, alors que ñiy rey ndaw ñi mooy fenkat yi wax dëgg. Mais président Macky Sall ci dëgg la nekk, ci dëgg la yar ay ndawam. Muy ñun duñu fen, duñu sos, duñu yàq, duñu taal, duñu sàcc. Ndaw bu ànd président Macky Sall rek yaa ngi xëy takk sa ndigg di liggéey, booy jaay jën yaa ngi jaay jën, booy xëy ci leneen yaa ngi koy def. Président Macky Sall sant nañ ko, gërëm nañ ko, ne ko ñun ak moom à vie, duñu mës a bàyyi. Ku mu teg ñu ngi si ginnaaw.
Mais ñu bëri nee nañ CPI moo tax président Macky Sall dellu ginnaaw. Du samay kàddu nag, waxuma ko.
Ñooñu luñ la wax du dëgg. Luñ la wax du dëgg. Dañu ne Juan Branco moo yóbbu dossier Ousmane Sonko. Bu dénkee ndawu Sénégal Juan Branco, nga xam ne fenkat la. Ku ne woon du ma wax ak tubaab, tey nga jël ay ndawu Sénégal dénk ko Juan Branco. Juan Branco franco espagnol la, xam nañ ko bu baax. Musul gagné benn procès. Procès bu mësee gagné procès France, ñoom nañu ko génne. Président Macky Sall amul dara lu mu def ci ñaaw Sénégal. Président Macky Sall mooy seul président boo xam ne bu ko neexoon tabax kër fii dëkk fi te kenn du ko fi fekk, ndax li mu def Sénégal fi mu ko fekk ak fi mu ko jëlee. Président Macky Sall bu li mu def ci Sénégal yëpp su ko jëloon yóbbu, Sénégal day nekk beneen pays. Li mu def ci Sénégal yëpp bu fekkoon daf ko def ci sac yóbbu, Sénégal day nekk beneen pays. Mais président Macky Sall dafa ñëw fekk Sénégal bu amul dara, Sénégal bu amul dara la fekk. Bu leen neexee ñu commencé Dakar dem jël terre bi wàcc Technopole, dugg arène nationale, jóge fa dem terrain Ablaye Wade, jóge fa dem arène nationale. Fekkul ñu commencé dara mu yeggali ko, daf ko fa ne ñukk dem commencé boppam, yeggalil boppam. Ndax nag xam na jikkoy sénégalais. Sénégalais ngay fekk nit tabax nga peinture ko, mu ne daa yeggali, mu ne bàyyi leen ak li ñu tabax dem def yu bees indi ko. Kon président Macky Sall amul benn président boo xam ne tey jaar nga Sénégal te boo Senghor bu yeewu woon day naw président Macky Sall. Senghor daa xëy bàyyi nguur gi, ñu ne Abdou kaay jël, Abdou dem, Ablaye Wade gagné ko, Ablaye Wade dem, Macky Sall gagné ko. Waa Sénégal dañ daan fal ba pare soog a, dañ daan folli ba pare soog a fal. Mais Macky daf leen ne kaay leen, doo leen folli, mais da ngeen di xool li leen ñor ngeen fal ko. Seen dëkk ngi noonu. Musul am ci Sénégal. C'est le maire, c'est le maire, nga bañ ko c'est le maire, nga bëgg ko c'est le maire.
Non.
Macky rek la ñuy topp.
Macky rek.
Macky rek la ñuy topp.
Ndax lan?
Ñun ñoo ngi jóge ba Pikine Est, ci commune Issakha Diop.
Mu nekk maire bu baax, maire boo xam ne toppul ko dul Macky, bëggul ko dul Macky, di liggéey liggéey bu sell. Gox ba ku feebar mu faj la, ku am problème mu ñëw, ku am dëj mu ñëw taxaw. Comprendre nga, jàppale ñu. Moo tax ñun Issakha Diop fu mu aw rek fa la ñuy aw. Moom Macky lay topp, ñun ñuy topp Macky. Te Macky ñun dañ koo bëgg. Barki Seydina Mouhamed, fii ba yowmal xiyaam Macky mooy suñu président. Amuñu leen luñ koy jëndee ci këru àdduna. Ñun ciment lañ benn yoon la ñuy tooy. Macky rek la ñuy topp. Barki alxuraanu karim.
Man de addinaa ma xam, addinaa ma xam, addinaa lay àndal. Addinaa ma xam, addina lay àndal. Wax naa ko addina bépp nañu ko dégg. Man ku ne xam na ni man maay jinne Pikine. Man jinne du ma jomba. Waaye nag man Macky Sall rek laa bëgg. Lii mës tam ci benn président, seetaat leen mbir mi nag. Ànd ak moom, di ànd ak moom, téye ko te duñu daw duñu daay. Barke Allah ji Fall.
Maa bokk si ñu doon jooy rek wala?
Eh, maa njëkk a jooy, gisuma ak sama mbag ba sange yëpp yóbbu naa leen. Toj naa réew mi. Barki yonent bi, man la ñëpp lu muy def lii ñun moom la ñuy topp. Réew mi man ku ne xam na ma, dëkk bépp xam na ma, si le peur yeeg influenceur yëpp a ma xam. Waaye nag tubaarkàlla macha Allah, waajaa ngi moom la sàcc bi bañ neex naqari président moom la. Sall ngaari rom toro réew mi ko bëgg. Xanaa du réew mi, xanaa lii neexul. Yéen sax xam ngeen ne fi mu ne nii ñëpp a ngi leen di seetaan, kenn lekkatul, kenn naanatul, yéen dong la ñuy seetaan ndax yéen a génne président waay.
Dégg nañ la Sall waari tooro de waa ngoro rogo dem na ngoro rogo dem na fañu teg ma damay may.
Waaw, d'accord.
Te dekkal gor jala Macky Sall ju njëkk jala.
Waaw, kaay nii.
Xale yi SONES bi lay remercier ba pare. Macha Allah, gàcce ngalaama SONES bi, bëgguñu ser, duñu woddu ser, duñu sol robb, dañoo takk seeni tubay, sol seeni t-shirt, sol seeni kap. Buy taw ñoom la, suy xiin ñoom la, buy naan ñoom la. Kon nag macha Allah, xoolal sama SONES baa ngi nii, xoolal ma leen, macha Allah, gàcce ngalaama, kenn du yéen. Président Macky Sall da ngeen a ànd ak moom rek te yàlla tax. Nee naa la xoolal yow Sall ngaari tooro de yow. Nee naa la yow kenn du yow, yow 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 kenn du yow. Waaw, rogo dem na ngoro, rogo dem na fañu i fañ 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 ci wàcca ca Mbay Ndiaye wax loolu ñu toppaat ci ginnaaw. Kon na xoolal, nee naa la yow gàcce ngaalaama, yow doo tontu, da ngay jëf rek, doo tontu. Gàcce ngaalaama ba nga demee Touba dugal sëñ Mountakha, fanaan ak sëñ Mountakha Touba. Bu doon keneen bu génnee day mel ne laalo de ratatati, waaye moom misaal ngaari tooro de du wax te wax joojo kumpa la, ndax surtout Serigne Touba doomi sëñ Bassirou Mbacké moom la fanaanal, mu wax ko, waaye la mu wax kenn xamu ko, kenn xamu ko. Ay waay Sall ngaari tooro ba yaa am secret waay.
D'accord, jërëjëf.
Man mi nga xamante ni ne boo ma nee nii rek ma ne la.
Jërëjëf. Alors soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ndeysaan, asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay. Ndeysaan, waaw, di wax asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, waaye asalaamaaleykum le président Macky Sall, le père de la nation, moom mi soppi xar kanamu Sénégal, moom mi ami teggin, moom mi yërëm sénégalais yi, waaye moom mi jël Sénégal dugal ko ci biir xolam ne ko dama laa bëgg. Ñu tamit ñu di ko delloo njukkal ndax looloo ñu war. Gis nga gor bu gorewut judduwaalewul ngor. Cheikhul Khadim dafa am ku mës a ñëw ci moom ne ko, dafa am ku mës a ñëw ci moom ne ko sëñ bi de diw daa jaay ngoram. Mu ne ko ah sàllaaw de ngor kenn du ko judduwaale di ko jaay, da nga koy judduwaale mbaa nga ñàkk ko judduwaale. Kon le président Macky Sall tey ji xamal nañu ne ngor la judduwaale, ndax gor day am kaddu, gor day am pas-pas, gor day amit teggin. Waaye nag kenn du rakkam delloo ministre Mame Mbaye Niang sama xarit bi. Damaa toog ak.